Asalaamaaleykum waa mbokki Ngaye, ba tey man la Omar Ndir. Comme la fois passée, li ma leen doon wax si MDL Ngaye Mékhé bi, dama leen doon wax naan amel nañu njariñ wala ameeluñu njariñ. Gis ngeen tey lii nga xam si moom moo xew ci passage à niveau bu Ngaye Mékhé bi. Ñoom ñoo ngi seen i agence. Train baa ngi ñëw, au lieu que ñoom en personne ñu taxaw dàq nit ñi, muy góor muy jigéen, wax oto yi arrêté leen, defuñu ko. Fee fu leen neex la ñuy taxaw, côté bu leen neex la ñuy toogee. Gis ngeen lii may filmer nii, béy la boo xam si dafa ëmb ak am ñaari doom. Nii la ko train bi daggee ci digg bi. Te lii am nii tey, jàpp ngeen ni mënoon na doon doomu aadama, mënoon na doon lu ne. Yéen ñëpp yéen ko gisee nii. Fii may taxaw yéen nii, mun leen fee gis kenn koo xam si sol na gilet bu jaune boo xam ne si da ngay taxaw bu train bi dikkee nga wax gars yi atu leen. Film baa ngi nii, yéen ñëpp a ngi nii. Gis ngeen oto yi ni muy génne nii, ni muy génne nii. Booy yaa ngi nii taxaw di fubal. Train bu buy ñëw, ñun ñëpp si catastrophe la ñuy nekk. Duñu xam si guddi lañ nekk, duñu xam si bëccëg la ñu nekk. Lii mooy li nga xam si moo fi am nii léegi léegi léegi. Weddi gis bokk ci. Gis ngeen ko nii, autorail bi daf koo xar carrément ci digg bi. Bi ñu paree, ñoom en personne dañoo tourner au dos, avance dem seen biir toog. Booy yi doon fubal, ñoom ñoo mujj jóg dem jël affaire bi. Gis ngeen lii dafa nekk loo xam si lu ñaaw la. Monsieur le maire, encore une fois, man la Omar Ndir, man maa lay alerter encore une fois. Dimbali ñu nga dimbali waa Ngaye, parce que lii lépp ci sa kay la amee. Bu dee lu baax la, ci sa kay la, bu dee lu bon la, ci sa kay la. Te am na loo xam si ñaanuñu ko Yàlla, ëllëg leneen ak leneen mën na cee am. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokki Ngaye Mékhé, man la Omar Kata encore. Man maa ñëwaat lépp ci problème bi ma leen doon wax naan leen man sama koñ moo ma ñor, sama gox moo ma ñor. Tey jii encore, je crois que su ngeen amee fàttaliku, dafa gum naa fi trois audio yoo xam si lépp ci indel bi la, yoo xam si ay problème yu yéeme yéeme moo ci am. Tey nag bii fi am nii, c'était flagrant, flagrant à partir de 17 heures. Oui, waaw, à partir de 17 heures fii la ñu toog, train bi débouché. Te train bu musaan di débouché, da ngay gis seen agence yi taxaw si passage à niveau bi. Bu oto dee ñëw, ñu yëkkat seen drapeau ni ko taxawal, train mi ngi ñëw. Bu oto dee ñëw côté gauche, ñu yëkkat seen drapeau ni ko train mi ngi ñëw, nga mën a taxaw. Tey lii fi am nii, loo xam si lu yéeme la te mënoon naa gën a doy waar. Tey mala yi nga xam ne si tey mënuñu wax, mënuñu def dara. Tey lii ngeen gis nii, bëy bu jigéen bu ëmb ñaari seex, autorail bi ñëw xar ko ci digg bi. Mu wóor leen ni man nii di wax def audio bii tey, action bi muy am suma kanam la, maa ngi jàkkaarloo ak ñoom. Amul benn agence boo xam si taxaw nga dàq benn mala, c'est parce que train bi ngi ñëw wala dara. Nii la ñu taxawee, bëy bi romb leen, daw dugg ci suuf train bi. Lii dafa nekk loo xam si lii lu ñaaw la. Agence yi nga xam si dañ leen a jël di leen fay, mais au moins war nañu mën a def seen liggéey. Mais lii lépp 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 boo ko gisee rek, lépp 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 lu gën a garaaw rek mën na see am, parce que ba nga dalee yuuxu ba tey, amul kenn koo xam ne si jël na si benn responsabilité ni lii dinañ ko faj, amul. Mais nag Wolof Njaay dafa ni lu ëpp tuuru. Te man je prends mes responsabilités, man Omar, di alerter le premier magistrat de la ville, monsieur le maire. Yaa ngi seetaan loo xam ne si ëllëg lu nekk mën na fee am. Tey lii bu dee lu baax la, danaa ndaw ya yow la, parce que yaa fi représenté le président de la République. Bu dee safaan wa tamit, dañ naan yow la. Am na si loo xam ne si il faut nga jógal seen sa bopp, taxaw wax leen li ngeen xam si moom mooy dëgg, moom moo am, moom mooy yoon. Mais fekkee da nga croiser say bras toog di seetaan, affaire bi lan lay nuru? Actuellement nii nag, man je suis prêt, encore une fois je suis prêt que ni lii dina dakk ci nii wala mu dakk ci naa. Am na si loo xam si nag, wax dëgg Yàlla, yow yaa ni boole jabootu ñun ñëpp, bugg ñoo def lenn loo xam si tamit luy yàq sab der la wala luy xajamal sab der wala nangam ak nangam. Waaye nag nit ki boo nekkee ak moom muy yuuxu suba ngoon guddeeg bëccëg, da nga koy wan yow kat lii ngay yuuxu yëg naa ko, dinaa si def suma kéemtalaay kàttan. Mais booba léegi zéro zéro. Xoolal béy bii ñu xar ko ci digg bi. Tey li gënoon a rafet sax, wër na Serigne Babacar Sy. Bi affaire bi amee, ñoom seen bopp dañoo lem seeni drapeau wan ko ginnaaw, avance dem. Maa mujj obligé dem ni booy yëkkati leen ko, ñu yëkkati ko, ñaari doom yi watt. Affaire bu yéemee yéeme yéeme, mais lii dafa ñaaw. Lii laay war a suul yi, dimbali leen ñu si. Dina nag jur beneen problème boo xam ne si kenn du xam fa muy yem. Waaw, parce que Olof Njaay dafa am lu mu wax, gis nga, nee na ab tàppet boo koy dàq di ko dàq ba mu sës ci miir, yow mi ko doon dàq bi yow nga def attention te xam ni bu ëlbatikoo Ci sa kaw ci la jëm. May wax nag waxi olof yu leer la. Képp koo xam ne si am nga si responsabilité, jógal nga teel a jóg ci problème bii. Man la Omar Ndiir, ñu gën ma xam ci Omar Kata, dëkk quartier HLM, jàkkaarloog MDL bi, même pas 30 mètres. Wasalaam.